Ami fidèle internaute, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm itam ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Artiste bi lee di Sidy Diop, nekk fële ca label bu Subatel Music, moom Sidy mile daal di jënd ab oto boo xam ne ma nga ko jëndee valeur bu toll ci 67 millions. Oto boobu lee nag daal di ànd ak coow lu bari ci ginnaaw, ba tax na coow loolu dafa mel ni jigu ko, ndax ma nga mujjee ca loxoy yoon. Moom Sidy, ci dimanche bile dañu ko daal di jàpp muy dawal oto bi sans permis ni assurance. Ci lundi bi nag ñu daal di koy placer en garde à vue, ndax dimanche dañu daal di immobiliser oto boobule nga xam ni moom la Sidy doon dawal. Loolee nag nekk lu fréquent ci artistes yi. Je vous rappelle que moom Sidy daal di nañu koy bàyyi ci ngoon gi, mu daal di ñibbi këram. Li nekk lu fréquent ci suñu artistes yi lee, ndax gis nañ Wally Ballago Seck récemment mu daal di am problème bu ni mel, ba tax na ñu gis ay vidéo yu viral mu ci am ay coow yoo xam ni da ko doon amal ak ab homme de tenue ci bindal ma ma dem fay. Ñu bëri di wax que ni artistes yi dañuy dawal sans permis ni assurance, sans këyit yi nga xam ni moo war a ànd ak oto bile. Mu nekk loo xam ni c'est une leçon pour képp koo xam ni da nga di artiste nekk fii ci Sénégal, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.